Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel fu ngeen mën ci nekk, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi. Gis ngeen ñu ngi leen di toppal li nga xam ne moo di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci weeru koor gi. Gis ngeen tam yi nga xam ne kër yi nga xam ne moom moo jot a jàll. Tey jii ñoo ngi kër Serigne Modou Mbenda Fall, ñu toog ak Serigne Dame Mbenda, mu fas yéene ànd ak ñun nag ci li nga xam ne moom moo di taarixu ndogu yi ci kër gi ak itam li nga xam ne moom moo waral ndogu yi fii ci kër Serigne Modou Mbenda Fall. Xam nañ ni waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall buñ ko waxee rek xel yëpp day dem ci daal nga xam ne moom moo daal mooy ndogu, waaye terewul na kër gu nekk am na particularité am na itam taarixam boo xam ne ni moo ko moomal boppam ak fan la yóbbu ndogu yi. Loolu lépp nag ñu ngi fas yéene ànd ak Serigne Dame Mbenda. Ñu ngi lay nuyu Serigne Dame.
Waaw, jërëjëf soxna si, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, di leen nuyu bu baax si turu Serigne Amdi mi nga xam ne mooy jëwriñu kër sëñ Modou Fall Mbenda, te ñu fekk ko fii tey ànd ak moom liggéey bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen jaajëfal si jéego yi nga xam ne def ngeen ko ngir feeñal liggéeyub Cheikh Ibra Fall bii. Waaw.
Ni ma ko waxee sànq ci début bi, bu ñu nee waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall xel yëpp dem ci ndogu yeeg Baye Fall yeeg yu mel noonu, waaye kenn ku nekk terewul sa biir kër am nga fa taarix boo xam ne moo tax ngay wëyal ndogu yi ak di ko yóbbu fi nga koy yóbbu. Bu dee fii ci kër sëñ Modou Mbenda loolu nu mu fi demee?
Waaw, fii de moom mi ngi mel ne ëtti kër Cheikh Ibra Fall yëpp rek ni ñuy liggéeyee ndogu yi noonu rek lañ koy liggéeyee. Ndax ndogu yi moom ni ma ko waxee léegi rek day ndigal loo xam ne bàyyi koo wut si ñi fi ne, ndigal la lu bàyyi koo si Serigne Touba ñëwoon si maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall daa ko liggéey njaareem, daal ko yot ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Liggéey ndigal loolee nag moo law ba egsi si buntu kër yi nga xam ne mooy buntu kër njabootuk Cheikh Ibra Fall gi. Ba ñu demee ba des fi ak njabootuk Serigne Touba gi, buntu kër bu ne rek di liggéey liggéey bi di ko yóbbu sa buntu kër Serigne Touba yi. Liggéey bi nag ni ñu ko taxawee si kër buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp rek noonu lañ ko taxawee fii si kër Serigne Modou Fall Mbenda. Cosaanu taarixu liggéey bi nag moom mi ngi dalee si Serigne Modou Fall Mbenda, ndax moom gannaaw bi maam Cheikh Ibrahima Fall laqoo si suñu bët dafa àndoon ak Cheikh Modou Moussa Fall mi doon jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, mi njëkk a nekk jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bii di ko liggéey, di ko yóbbu, di ko jox ku tedd ki, yot ko Cheikh Modou Moussa Mbacké lu yàgg, yot ko Serigne Fallou. Yàlla dogal ba ñu demee ba Cheikh Modou Moussa Fall laqoo si suñu bët it, Cheikh Mor Talla nekk fi ab diir, Serigne Modou Fall Mbendaat moom it liggéey boobee mu wéyal ko di ko liggéey ba 1955 si la si maam Serigne Modou Fall Mbenda wàcc ab liggéey, ñu indi ko Touba. Taawam ba nag di Serigne Cheikh Fall mu Serigne Modou Mbenda wuutu ko 1955, moom it tàmbali liggéey ba si keppaaruk Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ànd koog Serigne Cheikh Fall Bayeb Góor. Ndax boobee Serigne Cheikh ndogo yi benn la woon kax kër Cheikh Moussa lañ ko daa toggee. Serigne Cheikh Fall Bayeb Góor nekkoon jëwriñu Cheikh Modou Moussa di ab xalifaam. Cheikh Moussa boole leen nag ñu nekkoon benn, ñu àndoon liggéey bi daa ko liggéey liggéey bu sell, ñu ko daa toggee kër Cheikh Ibra fee si Njaareem di ko yóbbu kër gu mag. Yot nañ ko Serigne Cheikh Gaynde Fatma lu yàgg ba 1978 ba bi sëñ Cheikh Gaynde Fatma wàccee ab liggéey, si la liggéey bi nag si la Serigne Cheikh Fall Baye Góor wéyal ab liggéeyam si Serigne Mbacke Madina mi nga xam ne moo fi toogaloon Cheikh Modou Moustapha. Serigne Cheikh Fall Modou Mbenda mi nga xam ne nag moo doon taawu Serigne Modou Fall Mbenda, moom tàmbali ab liggéeyam fii nga xam ne mooy kër Serigne Mbacke Soxna Lo di Serigne Mbacke Mouhamed, doonoon taawu Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Yàlla dogal Serigne Cheikh Modou Mbenda liggéey na ko 1979 ba 1986 bi mu wàccee ab liggéey si Njaareem, ñu indi làq ko Touba. Serigne Talla Fall mi nga xam ne moo toppoon si moom di bokk si njabootu Serigne Modou Fall Mbenda, moom it tàmbali liggéey ba si nawet boobee, koor googee sa tamxarit ga rek, sa weer woowee rek, yàlla Serigne Talla tàmbali liggéey ba moom it fa ko Serigne Cheikh Fall bàyyi woon, mu tàmbalee ko fa yóbbuwaat ko fa sore sori, ànd ko nag ak njaboot gi yëpp. Particularité bi nag mooy njaboot gi moom ñëpp benn lañ mas a doon rek, mësta am ñaari yoon, benn yoon rek la mën a doon. Ku fi mas a toog rek njaboot gi yëpp maase nañ ànd ak yow topp sa ginnaaw, ngeen di taxawu liggéey bi ni nga xam ne noonu la ko seen waajur digale woon. Serigne Talla jël liggéey boobee moom it di ko liggéey ba 1994, yàlla dogal moom it mu wàcc ab liggéey. Serigne Amdi Fall mii ngeen fi fekk tey toog jataayub Serigne Modou Fall Mbenda, moom it tàmbali liggéey bi. Ñu koy ñaanal sama borom yàggal ko fi te wéral ko, barkeb Serigne Modou Fall Mbenda. Moom it def si lu am solo, ndax fa ko Serigne Talla bàyyi woon moom it da koo yokk yokk goo xamante ni gii yokk gu doy kéemaane la. Waaye noonu it la yoon wi baaxoo, ndax kenn ku ne dégg xam na ni yoonu murit moom, rawatina yoonu Cheikh Ibra Fall, amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Te jamono ji li muy gën di soppiku, liggéey bi di gën di am solo. Ndax bu njëkk ab ceeb lañ daa togg, ceebu ndawal lañ daa togg, te léegi liggéey bi dem na si ñuy togg ndawal rek di ko yët sëriñ bi. Loolu dong moo si ak soppiku, waaye pas-pas ba nga xam ne moo ko laloon ak ndigal la ko laloon dara soppiku si. Fa ko Cheikh Ibra Fall bàyyi woon rek, buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp tey jii noonu rek lañ koy liggéeyee.
Noonu it la ko sëriñ Amdi Fall mii jiitee fii nga xam ne mooy ëttub kër sëriñ Modou Fall Mbenda. Ànd koog njaboot gi yëpp nag, ay doomam, ay rakkam, taalibe yi, bu waxee njaboot gi rek ñëpp si lañ bokk. Ñu ànd di ko liggéey bu weeru teroo ñu daje fii fi Touba si kër gi. Suñu xëyee nekk si liggéey bi ba ngoon ñu yanu ko yot ko sëriñ bi, dikk sëriñ bi ñaanal ñu, ñu delluwaat, bu ëllëgee ñu tàmbaliwaat liggéey bi. Noonu lañ koy saxoo ba weer wi àgg, ñu teewaat ci kanamu sëriñ bi, teewluwaat ndigal lu mu ñu jox. Ñun Baye Fall nag moom xam nga amulu bëgg lu dul ndigalu sëriñ bi. Ñun waxtu wu ne suñu yitte ak suñu lépp mi ngi si ndigalu sëriñ bi rek, ndax loolu la ñu jaayanteeg moom, loolu la ñu diggeeg moom. Kenn ku si ne ba nga sukkee jox ko sa bopp, da nga wax jébbal naa sama bopp àddina ak àllaaxira, daal koy wax ne ko loo ma digal dinaa ko def, loo ma tere dinaa ko bàyyi. Wax joojee nag ñun si lañ nekk waxtu wu ne di ko dëggal, ndax wax moom fu mu taxaw ab diir jëfe egseegul, bu jëf egsee wax taxu. Bari yaa ne nit kuy wax te bu jógee dox doxin woo xamante ni bi day wuuteeg wax ja, kooka jërta jàpp, ka jara jàpp mooy ka waxam méngoo ak jëfam. Ñun nag suñu wax lii ñu wax Cheikh Ibra Fall, ñun loola dañoo fas yéene mu méngoog suñuy jëf. Mooy fas yéene jox gi ñu ko jox suñu bopp dara du si wàññi ko, dinañ ko jox suñu lépp, ni ñu ko joxee suñu dal ak suñu yëngutu, jox ko suñu dund ak suñu dee, dox ko suñu man ak suñu tële, lépp lañ jox Cheikh Ibrahima Fall. Noonu ñu ko defeet, noonu lañ fas yéene, lépp lu ñu dëggal daañu si dekk, lépp lu ñu tere duñu sa gis. Suñu doole nag ku jaay lëf yaakaar njëg nag loolu génn na sa loxo. Ñun moomuñu suñu bopp bay moom suñu alal. Lii ñu jëf fi mu ne jëfuñu ko, moomuñu ko ba di ko jëf, sëriñ bi lañ ko jëfal. Alali sëriñ bi la ñu delloo si ko si keppaaru sëriñ bi. Kon nag ñun loolu dañuy sant bi ñu sëriñ bi boolee si ñi nga xam ne yàlla dogal na ñu fekke ba mën koo jëfal, ñuy sant yàlla bu baax a baax. Tey soññi taalibe yëpp rek nag ñu xam ne ab Baay Faal lii la am. Lii du ndigal lu sosu ginnaaw sëñ Touba, du ndigal lu sosu ginnaaw Cheikh Ibra. Ndigal la loo xam ne sëriñ Touba moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall mu daa ko jëfe. Fépp fu ab Baay Faal nekk tey jii sa ndam mooy nga fekk ci sëriñ bi fi mu ne ànd ak moom liggéey bii. Ngir waxuma la li nekk si togg aw ñam joxe ko, waaye li nekk si jëfe ndigalu sëriñ bi rek kenn xamul nu mu toll, te lii ndigalu sëriñ bi la. Kon ñi ngi soññ suñ bopp di soññ taalibe yëpp ñu ñëw, kenn ku si nekk boo dee wuyoo turu maam Cheikh Ibrahima Fall di ab Baay Fall, li la war mooy fekk si sëriñ bi ngeen ànd liggéey bi ba mu àgg, ndax ngërëm li si bàyyi ko mën a jëriñ ñëpp. Loolu yi mooy li nga xam ne maa ngi koy soññ sama bopp di ko soññ ñëpp. Liggéey bi nag ni mu taxawee si kër gi, soxna yi ñi ngi siy jëf-jëf ju am solo, ndax ñoom ñoo féetoo wàllu waañ wi. Ñi ngi sàmmonteeg lépp loo xamante ne bii maanaam liggéey bu jógee kër Cheikh Ibra jëm kër Sëñ Tuubaa, kenn ku ne xam na ni dafa am yu mu war, nu mu war a mel. Mooy dafa war a ànd ak sell, dafa war a ànd ak melo ya nga xam ne moo gën a rafet. Melo yooyee nag am nañ fulla ak fayda ju toll ne soxna yi nga xam ne ñoo féete wàll woowu ñi ngi sàmmonteeg loolu bu wér a wér a wér. Góor yàlla yi nga xam ne ñoo yenu ndogu yi di ko yóbbu, ñoom it yar bi ak teggin gi ñu leen xamee, nga xam ne ab Baay Faal moom suñu ko waxee la jiitu mooy yar ba ak teggin ga, ñoom it ñu ngi sàmmonteeg loolu bu baax a baax ak pas-pas bu dëgër. Loolu yi mooy li nga xam ne moo am fii si kër sëñ Modou Fall Mbenda, te it mën na maa seere ni moo am si yeneen buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp rek. Koy ñun ñaan liggéey bi yàlla ñu sama borom nangul ñu ko, nii ñu ko tàmbalee ñu àggale ko jàmm. Suñu jëwriñ jii ñu fi fekkee di suñu kilifa, di suñu sëriñ, di sëriñ Amdi Fall, yàlla sama borom yàggal ko fi te wéral ko, ndax moom yitteem ak bëggam lépp mooy kër sëñ Modou Fall Mbenda rek. Loolu rek mooy bëggam, yokk ko rek mooy ak bëggam. Kon ñu ngi koy ñaanal yàlla sama borom yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal taalibe yëpp nag, ñi am yéene ak ñi jëf ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla na sama borom faj aajo yi ñëpp, yokk leen, yokk seen man-man ak seen wërsëg, yokk seen lépp loo xamante ni yittewoo nañ ko ngir mën a liggéeyal sëriñ bi rek. Ñu ngi ñaan yàlla na sama borom jàppandal leen ko. Yéen ñu ko taataan seet, yàlla defal leen tawfeex.
Xam naa dinaa am benn question tuuti, parce que bi ma toogee di xool gis naa ñoo xam ne dañoo jóge Mbàkke, ma dégg ñu ne Njaareem lañ jóge, ku nekk ñëw ci sëriñ bi andi sa ñoo. Léegi ñooñ ci benn kër gi lañ wala ay taalibe la ñuy jóge seen ay?
Waaw, ñooñu ñëpp si njaboot gi la, si kër gi la. Dafa fekk ni comme ndogu yi ni ñu koy toggee bis bu yàlla sàkk dañuy togg ñam yi di ko yóbbu.
Waaye waxtu wu ñu demee bu ñu amee fukki fan, bu ñu toggee fukki fan, maanaam fukkeelu fan baak benn dañuy fasaat, maanaam kumte lañ ko tudde. Mooy ñi woor sax dañu koy def, dañuy fasaat. Maanaam fasaat googi nag si la ñuy jaajuwaat nag, kenn ku ne fa nga nekk nga saytu faat fa ay xéewal, nga defar ko ba mu mel na mu war a mel, nga indi ko ñu yokk ko si lii nga xam ne moom la ñuy togg bis bu set. Fi mu ne ndogu yi ñuy togg bis bu set ma nga nee ña ngi koy togg. Lii nga gis yëpp nga xam ne ñi jóge Njaareem ak ñi jóge biir Touba ak ñi jóge Mbàkke indi ko, loolu ak jaayante la gu ñu jaayante ak sëriñ bi, di jël si seenu ñaq di ber ay togg yoo xamante ni si ay ñam yu mucc ayib la, di ko def di ko indi ngir ñu boole ko xéewal yi yóbbu ko si bisub kumte bii. Maanaam ak yokk la, waaye ñëpp si njaboot gi lañ. Ñooñu ñu wax ñi ngi bàyyi koo Njaareem ak fu ne, bis bu yàlla sàkk fii la ñuy yendoog ñun. Waaye gannaaw dafay am léeg-léeg njaboot gu féete foofa te du ñu mën a egsi, bu ñu tollee bisu kumte kenn ku ne dellu fa barab boobee, su ko defee njaboot googa daje fa, ñu dajale seenu ñaq àndandoo boole ko ñaqal fa sëriñ bi, suñu noppee fab ko ñëw jébbal sëriñ bi. Su ko defee ñun ñi koy saytu nag ñu boole ko liggéey bi yëpp nag yëkkati yóbbu ko séddale ko na ko sëriñ bi diglee. Loolu moo waral nga gis léegi ñu bari ñëw jébbale seenum liggéey. Lii dañ koo togg à part loo xam ne bokkul ak ñam yi nga xam ne mooy ndogu yi nga xam ne abada bis bu yàlla sàkk fii la ñuy daje, góor ñi ak jigéen ñi ñu dajale ko togg ko. Moom loolu mooy ndogu yi. Waaye lii moom ab yokk la boo xam ne kumte gu ne waxtu wu ñu amee fukki fan, fukki fan baak benn dañuy def ak kumte nga xam ne su ko defee ñu yokkaat liggéey bi bu baax a baax. Noonu it lañ koy defee si bisub tàmbali ba, ndax bis tàmbali ba kumte la. Noonu it lañ koy defee si bisu mujj ba, ndax boobaat dañuy tëj. Loolu mooy li nga xam ne moo waral loolu li ngay laaj léegi, loolu moo ko waral.
Mu mel ne gis naa ci yenn kër itam ñi naan fukki bool ak ñaar laay def, ñi naan la Cheikh Ibra Fall def laa daan def, am lu ma ci yéen fii ñi lan mooy seen ngeen di def ci ay bool ak yooyu?
Fii moom ak kër yëpp sax, maanaam liggéey bu jógee kër sëñ Touba jëm kër Cheikh Ibra, kenn du ko wutal ab dayoo. Maanaam amul lim bu ñuy def, déedéet. Amul benn lim boo xam ne da nga dugg si genn kër ñu ne la lim bii la ñuy def. Dafa fekk ni sa tàmbali ba bi fi Serigne Cheikh Fall di nekk suñu wajur nga xam ne moo njëkk a wuutu Serigne Modou Fall Mbenda, booba daanañ def fukki bool ak ñaar di ko yóbbu. Waaye jamono ji ni muy demee di dox noonu la ñuy dox di ànd ak moom. Fii mu ne lim bi tolluwut si ay bool, ab lim sàkkuñu ab lim. Lim bi daal mi ngi si képp koo xamante ni kii def ne nga fi barab sax saytu fa aw ñam indi ko, ñun danañ ko si boole ñu yóbbu ko. Waxtu wu neet cin yi dañ koo séddale, ndax ni ñu ko séddalee kër gi njaboot gi ni ñu yaatoo njabootu sëñ Modou Fall Mbenda gi dañoo séddale cin yi. Comme ñu ne kër sëñ Cheikh Modou Mbenda cin, kër sëñ Talla cin, kër sëñ Amdi cin, noonu lañ ko séddalee njaboot gi. Waaye kenn ku si nekkit da ngay seet nu mu gën a baree nga yokk. Waxtu woo xamante ni yëg nga ni da ngaa war a yokkit, da ngay yokk cin la nga xamante ni moom lañ la jox. Am na ñoo xam ne fi mu ne dem nañ si ñaari cin, am ñoo xam ne dem nañ si ñetti cin, ñoo xam ne lay jëm sa cin lépp ñoom ñoo koy saytu di ko yokk. Waaye sàkkaluñ ko lim boo xam ne suñu sañoon di yóbbu bool ba maanaam xëy suba di yenu suba ba ngoon te du jeex, ndax loolu rek mooy suñu bëgg, jëfal sëñ bi ba def loo xam ne nii kawe na njortu ku yàlla bind, loolu rek mooy suñu bëgg.
Fàttali ma fan ngeen koy yóbbu.
Ñun ñi ngi yóbbu suñu ndogu kër sëñ Abdou Fatah mu sëriñ Cheikh Gaynde Fatma mu Cheikh Modou Moussa Mbacké mu sëriñ Touba Khadimu Rasul, ndax sëriñ Cheikh Gaynde Fatma lañ ko daal liggéeyal ba ñu ko gisatul ñu koy toggal ñu koy liggéeyal sëriñ Mbacké Soxna Lo, yàlla sama borom yokk seen i leer. Sëriñ Abdou Fatah mi nga xam ne nag moo toog jataayub sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, ñun waa kër sëriñ Modou Fall Mbenda ñoom la ñuy yóbbu liggéey bi, foofu la ñuy yóbbu ndogu yi. Naka noonu it njabootu Cheikh rek gépp it ñu si ëpp ñi ngi yóbbu ndogu yi kër sëriñ Sidi Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Touba Khadim Rasoul. Waaye suñu nekk si kër sëriñ Darou Khoudoss gii nag day loo xam ne ndigal la lu bàyyi ko woon sa Cheikh Modou Moussa Mbacké ak Cheikh Modou Moussa Fall. Loolaa waral mooy ndigal li nga xam ne moo tax kër sëriñ Modou Fall Mbenda naka jekk féete Darou Khoudoss di liggéey Darou Khoudoss. Loola ndigal loolee moom mooy dox ba nëgëni, moo waral suñuy liggéey ñu di ko yóbbu kër sëriñ Abdou Fatah, di ko ñaanal moom it yàlla na sama borom yàggal ko fi te wéral ko, ndax moom yërmande ji ak tawféex gi dafa jéggi dayoo. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax si doole sëriñ Cheikh Mbacke.
Kan mooy jiite yóbbu ndogu yi? Sëñ bi daa mel ne moom du kii.
Waaw, sëriñ bi moom day joxe ndigal. Njaboot gi ñoo fi nekk, wax nañ léegi ni sëriñ Fallou Fall mi nga xam ne mooy doomi sëriñ Mbacke Fall mu sëriñ Modou Mbenda moo toogoon noonu léegi ñuy waxtaan. Moom la sëriñ bi jël liggéey bi yëpp teg ko si loxoom. Lii may wax sax si kàddoom ak si ndigalam laa koy waxee, ndax sëriñ Amdi dafa wax ni lépp luy kàddoom, lépp luy ndigal, lépp lu ñuy def rek teg na ko si loxol sëriñ Fallou, moom moo ko yor. Kon sëriñ Fallou moom moo jiite liggéey bi, si gannaawam la ñuy topp, lu mu ñu joxoñ loolu la ñuy def, lu mu ñu tere loolu la ñuy bàyyi. Amuñu bëgg, amuñu leen lu déglu ndigal rek. Ñun daal matériel lañ rek boo xam ne bii maanaam dañuy utiliser rek. Matériel lu sëñ bi lañ, fu sëñ bi bëgg ñu aw fa rek ñu aw fa, fu mu bëgg ñu jëm fa ñu jëm fa rek. Waaw, suñu bakkan bii sax jaral nañu ko.
Waaw, suñu bakkan bii day sëriñ bee ñu ko gënal. Loolu mooy li nga xam ne ñun moom la ñuy dund fii kër Modou Fall Mbenda. Waaw, te moom la njabootu Cheikh Fall gépp di dund rek. Waaw, ndax Cheikh Fall moom kenn rek la woon. Ab mi ngi mel ne garab goo xamante ni gii dafa sax ay branche rek. Branche yi symbolisé njabootu boppam gi rek. Waaw, sëñ Modou Fall Mbenda nag doon kenn si branche yooyee. Waaye branche yooyu benn mënu see teqiku, dégg nga maam, écarté woo si datt bi, si datt bi la yëpp bàyyi ko. Kon ndigal li képp kuy wax si turu kër sëñ Modou Mbenda ak kër geneen kër it, kër turu kër Cheikh Rafal rek la, ndax Cheikh Rafal kenn rek la woon te liggéey bi si ndigalam rek lañ koy jëfe. Kon ñu ngi ñaan yàlla na sama borom nangul ñu liggéey bi te ñu jaajuwaat rek. May soññi taalibe yi fu ñu nekk si àdduna rek, rawatina si biir réew mi, kuy tuddoo ab Baay Faal nekk si biir biti di dégg liggéey bii ñu koy liggéey, nga nekk fa nga ne di tuddoo ab Baay Faal, booy boo nga seetaat sa pas-pas. Ab Baay Faal lii la ko sëriñ bi sant, lii mooy ab liggéeyam, mooy mu ñëw ànd ak sëriñ bi ñu liggéey liggéey bi togg ndogo yi. Ñi nekk si biti nag di wax, bu ñu ñëwee fii dinañ xam lan ñooy Baay Faal, ndax ñun dencuñu dara, la lu ñu am rek dañ koy def si lii, ndax ñun alali sëriñ bi lañ. Kon suñu lépp si sëriñ bi lay dugg. Ku jaay sa bopp joxe sa jëmm, kon lu aju si jëmm ja wax taxul ñuy wax. Kon ñii tuddoo Cheikh Ibra Fall te nekk si réew mi, nañu bàyyi la ñu jàpp te xam ni nit ki luy ak jaamu yàlla war na koo fonk baax, te ñun liggéeyal sëriñ bi mooy suñu jaamu yàlla. Nañu góorgóorlu baax si loolu.
Gis nañu ci ràññatle beeg yu mel noonu, ñii di sol noir et blanc, ñii jaune noir, ñii yenn vert blanc, lan moo tax loolu?
Waaw, vert blanc moom sëriñ Talla Fall mu sëriñ Modou Mbenda, nga xam ne moo nekk ñaareelu xalifa sëriñ Modou Fall Mbenda, moom moo ko santaane woon, moo ko fi sosoon, moo ko tàmbali woon. Yàlla dogal na bi mu toogee jotaay sëriñ Modou Fall Mbenda ba sa déwén sa la daal di sant taalibe yi ñuy wut tenue boo xam ne vert blanc la, muy drapeau l'islam. Nee na ñu di ko sol ngir di ko nuróole, ñu xam ne ñii ñun ñii ñoo bokk kër, ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk ak bëgg. Jamono boobaa tombé woon naa contexte Xelkom, te Xelkom dafa doonoon bërëb bu yaatu boo xam ne buñ fa masaa dem nit ñi dañuy réer, ndax àll bi dafa yaatu woon te amul garab, amul dara, nit ñi di réer di sonn si àll bi lool. Sëriñ bi waxoon ne nañu wut ay mbubb nuróole ko ngir fu ñu séenanteete rek ku si réerati boo séenee sa morom rek mën a gindiku. Liggéey boobu nag moo jàll ba ñu symboliser ko nii, kenn ku ne sol vert blanc ngir wane ne ñun ñëpp it ñoo tolloo rek. Fii amu fi daraja, daraja ji jenn la, sëriñ bi moo ko am. Ñun ñëpp rek dafay symboliser ni ñun ñëpp ay taalibe lañ. Ki man dara, ki munul rek, ki njool ak ki gàtt ak ki am ak ki ñàkk ak ñëpp, kenn ñàkkut, ndax am nañ sëriñ bi te ku am sëriñ bi ñàkkoo dara. Ñu xam ne ñun ñëpp a yem, amul kenn koo xamante ni kii am na daraja joo fiy feeñal, lu ni darajay sëriñ bi rek lañ fiy teg. Waaw, ñun ñëpp benn kii lañ am, benn gis-gis lañ am, benn bëgg-bëgg, benn jëmu lañ am, muy sëriñ bi. Mooy constante bi nga xam ne daal du soppiku. Ku ne mën naa soppi, waaye sëriñ bi moom fi ñu ko teg ñun ñëpp fa lañ riir rek jëm. Waaw, loolu rek moo waral. Waaye vert blanc bi moom sëriñ Talla Fall, yàlla na sama borom dolli ay leeram, moom si ndigalam lañ ko tàmbalee woon si kër sëriñ Modou Fall Mbenda.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, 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 ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Te ñuy wax amiin. Jërëjëf Fall.